Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi santaat Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim. Nu di ko ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Kon mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat ci sunu fàttali yin daan amal. Fàttalik tey gii nag mi ngi jëm ci tafsir. Sunu tafsir gu mujj ñoo ngi dooroon suuratul Gaashiya ba yemoon ci wazarabiyu mabthuutha, foofu lañ yemoon. Kon tey insha Allah nu fas yéene tàmbalee ci laaya 17, muy afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Xam nga sunu fàttali gu mujj, sunu Borom tabaraka wa taala wax na ña nga xam ni gëmuñu woon Yàlla, déggaluñu woon Yàlla, toppuñu Rasulullah, seenug mujj ak fanu jëm. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaye mu waxoon ña nga xam ni topp nañ Yàlla, déggal ko, déggal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seenug mujj ak fanu jëm. Yàlla na nu ci sun Borom boole. Léegi nag ca biir yéefari Màkka ya dafa am ñu doon weddi ni sun Borom du dekkil kenn, bu ñu dee rekk jeex na, sunu Borom mënuta dekkal keneen gannaaw bu ñu fi jógee. Sun Borom nag bi mu leen waxee lii ba àggal, daf caa teg mu ni afala yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat. Mu ni afala yanzuruuna, ndax duñu xool, ilal ibili ci géléem, kayfa xuliqat, naka la ko sunu Borom bindee. Nee na nañ xool géléem rekk ni ko sunu Borom tabaraka wa taala bindee, ni mu ko tàggatee ak ni mu ko def. Bu ngeen ko càmbaree xool ko rekk, da ngeen xam ni sunu Borom tabaraka wa taala mën na lépp, te mooy benn buur bi man lépp. Ndax tey ci misaal, lu tax sunu Borom jël fii gëléem? Boo doon xool gëléem, ñu di la waxal gëléem ni mu mel ak ni ko sunu Borom def, da ngay gis ni gëléem léppam kéemtaanuk sunu Borom tabaraka wa taala la. Bi ci njëkk, xoolal gëléem ni mu toll, bokk na ci rab yi ëpp kattan, maanaam bokk na ci rab yi ëpp kattan. Te tey boo xooloon xale bu ndaw bu tuuti lool, mën na ko wommat, mën na ko teg lu diis, mën na ko jëmee fu mu bëgg a jëmee, lépp ci kattanuk sunu Borom tabaraka wa taala la amee. Te benn gëléem su taxawoon sigiñu lànk ni du dem, lu ëpp 50 nit, 100 nit duñ ko mënal dara su lànkee. Waaye gisal sunu Borom ni mu ko tàggatee ba xale bu ndaw bu tuuti mën na ko wommat jëme ko fu mu bëgg a dem. Gëléem ni mu amee kàttan ak ni mu toll, ay nit yu néew mën nañ koo defar, rendi ko ba jëfandikoo ko. Loolu yëpp ci kàttanuk sunu Borom tabaraka wa taala la. Bokk na ci kéemtaan yi sunu Borom def ci gëléem. Gëléem tey bu doon dox ba agsi ci suuf su baree baree bari, ñu koy wax gannuus, nga xam ne day jafe ngir nga dox fa. Gëléem gi ci boppam dafay peeral tànk bi ba mu nooy, mu mën caa dox ca nam ko bëggee. Comme tey bu fekkoon yaa ngi dawal sa welo wala sa oto wala sa charrette ba agsi ci suuf su bari, ni ngay peerale pneu bi ba mën caa daw. Gëléem bu agsi woon tey ci gannuus bu bari, dafay peeral tànk bi ba mën caa dox, mu dox ca nam ko bëggee. Bu agsi woon ci kekk it, daf koy pompe ba mu dëgër këj, comme ni ñu pompe pneu, ba tànk bi dëgër, mu mën caa dox comme na mu ko bëggee. Loolu yëpp nag kéemtaanu ko sunu Borom tabaraka wa taala moo dajaloo ci gëléem. Ànd ak loolu yëpp, luñ ci bëgg a def lu nekk mën nañ ko caa def. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala di wax yéefar yi ak ñi weddi sunu Borom ak kattanam ni xool leen gëléem ni mu mel ak ni ma ko def. Gëléem ci boppam dafa am lu ñuy wax réserve, li ñuy wax réservation. Masalan, ni nga gisee ab oto am mbann moo xam ne mënees na cee def gasoil.
Saa yoo bëggee daw rek mu jël ci gasoil bi ba keroog muy jeex. Gëléem loolu sunu borom defal na ko ko. Mu am loo xam ne da koy denc ci biiram. Saa bu xiifee rek dana ci mën di dund, dana ci mën di naan. Loolu yëpp ci kàttanu ko sunu borom tabaraka wa taala la amee. Gis nga ko. Moo tax Yàlla wax ni nañu xool ci gëléem ak ni ko sunu borom def. Kàttan gi ni mu toll, xale bu ndaw mën na ko ñëw ratt, jël ca soow ma, jël ca meew ma jëfandikoo. Loolu yëpp ci kàttanu borom bi la. Moo tax borom bi di fàttaliwaat ci weneen saar ni walahum fiha manafiu wa mashaaribu afala yashkuruun. Nee na gëléem mën nañ cee jariñu lu baree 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 bari, mën nañ cee naan, ndax du ngeen sant sunu borom ci lim leen defal. Gis nga ko. Yàlla dellu waxaat ni yéen ñi weddi sunu borom, wa ila samaai, nee na xool leen ci asamaan, kayfa rufiat, ni ko sunu borom yëkkatee. Xool leen asamaan ndongu ni ko sunu borom def, tàllal ko mboolem adduna. Foo dem asamaan mi ngi la tiim. Mbokkum jullit, xoolal bu baax, unzur, xoolal bu baax. Foo dem ci adduna asamaan mi ngi la tiim. Amul benn keno bu ko tiim, amul benn keno bu ko téye, maanaam amul poto, amul lu ñuy wax dañuy rakiste fii wala leneen. Déedéet, sunu borom da ko tàllal ci kaw mu tiim adduna yépp. Amut fenn nag foo xam ni dina fa dagg wala dina fa xar wala dañ ko defar. Déedéet, ni ko sunu borom defee kéemtaan gu mag a mag a mag a mag la. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala di fàttali ci beneen saar mu ni afalam yanzuru ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha wa zayannaaha wa ma laha min furuj. Nee na xool leen asamaan ni ko sunu borom tabaxee, yëkkati ko ba mu kawe lool, taaral ko ak i biddiw, jant ba ni fa fang, weer di ca feeñ, te amul benn bën bën bu am ci asamaan. Xool leen loolu, mbokkum jullit. Kon nga xam ni borom bi tabaraka wa taala moo man lépp. Ci ngay déggee ne yow loo bëgg mi ngi ci sunu borom tabaraka wa taala. Bul yaakaar dara wala kenn, yaakaaral borom bi subhaanahu wa taala, ndax mën na lépp, mën na lépp. Sunu borom tegaat ca mu ni wa ilal jibaali kayfa nusibat, wa ilal jibaali kayfa nusibat. Nee na nga xool montagne yi ni ko sunu borom sampee ci kaw suuf. Borom bi def na asamaan dara tiim, dara téewu ko, te moo tiim àdduna yépp. Amul benn keno boo cee gis. Borom bi nee na allahu alladi rafaa alsamawati bi gayri amadin tarawnaha. Nee na Yàlla yëkkati asamaan ba mu kawe te amul benn keno bu ngeen di gis. Déedéet. Ci kaw loolu, ci kattanam, Yàlla taxawal ay montagne yu dëgër lool, yoo xam ni kenn xamut nu mu tollu léegoo leeg. Montagne yu rëy, yu yaatu lool, kawe lool, te doo dox mukk ba montagne daanu ci kaw kenn. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ni wa alqaa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtaduun. Yàlla nee na man maa def ci kaw suuf ay montagne yu tal, yu dëgër lool te kawe, tée ko ba mu dëgër ba du weng mukk wala muy daanu ci seen kaw. Ci noonu laa leen defalee ay dex, defal leen ay yoon ngir ngeen mën a jub, ngir ngeen mën a xam kuy seen borom. Kon gis nga ko, borom bi tabaraka wa taala noonu la ko defee. Yàlla waxaat ni wa ilal ardi, nee na xool leen ci suuf, kayfa sutixat, ni ko sunu borom tàllalee. Nee na xoolal suuf si ni ko sunu borom tabaraka wa taala tàllalee, mu yaatu lool. Foo dem ci ëdduna fekk fa suuf si. Doo dox mukk bañ ne la suuf si fii la yem. Foo dox ci ëdduna suuf si mu ngi tàllalu, lépp ci kattanuk subhaanahu wa taala. Ci kaw suuf si borom bi yëkkati fi ay montagne, saxal fi ay meññent, lépp di xéewali xéewali doomu aadama yi. Mbokkum jullit, ci kaw suuf nawet day jot, borom bi tabaraka wa taala taw, ñax mu baree bari sax, bàyyi ma yeeg yépp di ci jëfandiku ci kattanuk sunu borom ak xéewalam. Ñi amoon jiwu dem suul, borom bi di taw muy sax di meññi ba keroog ñu di ko mën di jëfandikoo, lépp ci xéewaluk subhaanahu wa taala. Ñu dem ab jamono noor dikk, ñax mi sunu borom saxaloon mu wow dee. Nawet dellu si waat, ñax ma dundaat. Waaye mbokkum jullit, ki man lii dey xanaa mën na dekkalaat àdduna suñ deewee. Ki man lii mën na lépp. Kon loolu la sunu borom tabaraka wa taala di fàttalil képp koo xam ni daf ko weddi woon ci loolu. Bi loolu àggee nag, borom bi fàttali na leen nuñ xool kéemtaanam, xool lim def, xool jalooreem. Nag ci la wax ak Muhammad ni ko: yow Muhammad nag, dégg loolu ma wax ak yow. Li ma lay wax mooy fa dhakkir innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir. Nee na ko fa dhakkir, na ngay fàttali yow Muhammad, del waare. Innama anta Xamal ni ki yow day mudakkir, ab fàttalikat nga, ab waaraatekat dong nga. Lasta alayhim bi musaytir. Déedéet, mu ne ko déedéet, nekkuloo koo xam ne dañu laa bind ngir ngay forcer nit ñi ñu gëm Yàlla. Nekkoo kuy forcer kenn. Comme que nag weddi nañ, wan naa leen li ma mën ak man maay kan. Kon dee leen fàttali, dee leen waar, dee leen xamal li Yàlla bëgg ak li nga bëgg. Su fekkee gëm nañu Yàlla subhaanahu wa taala, baax na. Suñ gëmut, bu leen forcer. Noonu la ko subhaanahu wa taala waxee. Moo tax Yàlla wax na ci beneen saar ni ko: wa ma anta alayhim bi jabbaar, fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Nee na ko yow Muhammad, nekkoo koo xam ni ab soldaar nga bu leen di forcer ni force da ngeen di gëm Yàlla. Waaye nag na nga waaraate ci alquranul karim. Alquran a ngi nii, li fi war a am lépp wax naa ko. Xamal leen li seen borom bëgg ci alquran ak kawtéefi sunu borom tabaraka wa taala, ay kimtaanam, kattanam, man-manam. Fàttali leen ci alquran. Su ko defee ki war a ragal Yàlla dina ragal Yàlla, ki wërta ragal Yàlla nag su boobaa bu ko forcé, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Moo tax Yàlla wax na feneen ni: wa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. Del fàttali yow Muhammad, ndax fàttali dana jariñ way gëm Yàlla ya. Kon yow fàttalil dongu, bul forcé kenn. Yàlla waxaat na ko weneen saar ni ko: fa innama alayka albalaag wa alayna alxisaab. Nee na ko yow Muhammad, jottali rek nga man. Li ma la wax ak li ma bëgg xamal la ko rek nga leen man fàttali, man leen ci jàngal, man leen ci jubbanti. Loolu rek nga man. Waaye man mii di seen borom nag, man maa yor atte ba ëllëg yawmal qiyaam, maay gindi te maay fay ku ma neex. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee. Yàlla waxaat na ko ni ko: laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Yow Muhammad, nekkoo koo xam ne yaa yor seenug njub de. Du koo bëgg mu jub rek mu jub, du koo bëgg mu baax mu baax. Waaye man seen boroom, man maa yor ak njub di ko jox ku ma neex, di ko defal ki ma neex ki. Waaye nag mooy ki góorgóorlu, mbokkum jullit, mooy ki góorgóorlu. Yàlla ne ko lasta alayhim bi musaytar. Nee na ko bu leen forcé, yow ne ko forcé kat, bul forcé kenn. Yàlla ne na laa ikraha fi diin, diine kenn du ci forcé kenn. Kon waaraateel, fàttali. Lii Yàlla wax Muhammad nag, loolu la wax bépp waaraatekat, loolu la wax bépp waaraatekat, kuy waaraate ku ne, bépp daaiya. Li nga man mooy jottalil, fàttalil, xamleel, jàngaleel. Njub gi ci loxoy borom bi tabaraka wa taala la nekk. Léegoo-léeg nga dégg ku ni man de damaa waaraate ba sonn, mais nit ñi dañoo dëgër bopp. Déedéet, yow waxal li la sa borom sant rek, defal li nga mën, fàttalil ci alquran, ci xadiis. Ña jub, alhamdulillah, jub nañu. Ña jubul, kooko si ñoo seen borom la, mënoo ci dara, mënoo ci dara. Yàlla nag wax na ci alquran, nee na: walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia, afa anta tukrihu nnaasa xata yakunu muminin. Nee na ko su neexoon sa borom, mboolem ñu nekk ci kaw suuf yépp danañu gëm Yàlla. Nee na ko yow Muhammad, mënoo fexe fexe forcé ba nit ñi gëm Yàlla te neexut borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag mi ngi amee, mbokkum jullit, ci góorgóorlu ak bëgg li Yàlla bëgg. Su ko defee sunu borom mottalil la. Mooy lasta alayhim bi musaytar. Yàlla teg ca nag mu ni waaye nag illa man tawalla wa kafar. Ah, Yàlla mu ni waaye nag ñi nga xam ne dañoo dummóoyu Yàlla, weddi nañu Yàlla. Gis nga ko, kon yonent baa ngi waare, waaraatekat baa ngi waare, ustaas bi mi ngi fàttali. Yàlla mu ni nag fàttalil ku baax baax na, ku baaxul bàyyi ko, bu ko forcé. Waaye nag ku lànk bañ a topp Yàlla, lànk bañ a dégg li Muhammad di wax, lànk bañ a dégg li waaraatekatub alquran beeg sunna bi di wax, lànk nañ, toppuñ Yàlla, toppuñ Muhammad, weddi nañu Yàlla, weddi Muhammad. Ah, su boobaa nag Yàlla nee na day fa yuadibuhu llahu al adab al akbar. Nee na Yàlla sa borom dana ko mbugal mbugal mu metti lool, muy mbugal mu mag ma, mbugal mu kawe ma, muy mbugalum yowmal qiyaamati. Yàlla na nu ci Yàlla musal, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon képp ku weddi Yàlla, képp ku dumooyu Allah, képp ku dumooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci li muy digle, nee na sun borom dana ko mbugal mbugal mu tar lool. Kon nag Yàlla fàttali na, Yàlla wax na ni mu mel, Yàlla wax na lim mën. Ku gëm, alhamdulillah, yoonu ngëm a ngoog. Ku weddi, yoonu weddee ngoog. Yàlla nee na inna al abraara la fi naim. Ñi gëm Yàlla, topp Yàlla ak Muhammad, ñi ngi ci xéewal aljanna. Wa inna al fujjaara la fi jahim. Ñi weddi Yàlla ak Muhammad, ñoom day jahannam lañ jëm, mooy jahim.
Kon ku weddi Yàlla, Yàlla mu ne fa yuadibuhu llahu, Yàlla dana ko mbugal adaabal akbar, mbugal mu kawe ma lool, muy mbugalum yowmal qiyaam, coonoy àdduna ba génn fi, mbugalum yowmal qiyaam sax fa. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee. Loolu rek fi nekk nag, kon bul forcer kenn. Yàlla teg ca ne inna ilayna iyaabahum, na nga xam ne ñoom ñépp ci seen borom la ñuy mujj, ñoom ñépp ci seen borom la ñuy mujj. Yow miy waraate, yow Muhammad, yow ustaas bi, yow mi fàttalee ak ki ngay fàttalee, ki baax ak ki baaxul, ñépp ëllëg danañ teew ca kanamu subhanahu wa taala. Alaa, Yàlla mu ni alaa ilallahi tasiru l umuur. Mu ni Yàlla mu ni dama ni li wér mooy yéen ñépp ci sun borom la seen mbir di mujj, muy bu yowmal qiyaame. Yàlla nee na wa ilayhi yurjau l amru kullu, nee na mbir yi yépp ca sun borom la jëm, lépp ca sun borom la jëm. Noonu la ko sun borom tabaraka wa taala waxee. Kon ku baax ñaanal ko mu sax ci mbaax, di ko gën di fàttali. Waaye ku bon de ko ñaanal mu gëndiku, tey waar tey fàttali rek, waaye mënoo koo baaxal de, mënoo koo baaxal de. Moo tax Yàlla mu ñu nag thumma inna alayna xisaabahum, na nga xam ne nag ñoom ñépp buñ mujjee ci man, ñëw ci man, na nga xam ne ñoom ñépp nag maa yor seenug atte te maa yor seenug fay. Ku ne danaa ko atte ci lim nekkoon. Ñi nekkoon ci gëm Yàlla, topp Yàlla ak yonentam, déggal alquran ak sunna, danaa leen atte ca loola. Nekkoon nañ ca la ma bëgg ak ca la ma neex. Ña fa nekkoon mooy ñan? Almuttaquun, ña ragal Yàlla. Yàlla mu ne ña ragal Yàlla fuy seen kër? Jannatul firdaws. Inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, dégg ndigalu Rasulullah, am nañu ajjanay firdaws. Kon da leen atte ci loolu, tabbaleen aljanna. Waaye nag ña nga xam ne dégg lu ñu Yàlla, dégg lu ñu Rasulullah, topp ca sële la leen neex, Yàlla mu ne da leen atte ñoom it ca loola. Defuñ la ma neex, defuñ la ma bëgg, defuñ la yonent bi bëgg. Ah, su boobaa nag sawara moo fi sës, mooy fa yuadibuhu llaahu al adab al akbar. Kon Yàllaa yor lépp. Yàlla wax na ci alquran ni haulaai alladina kadabu ala rabbihim ala laanatullahi ala zalimin. Nee na ñii nga xam ne dañoo weddi woon seen borom, weddi li Muhammad di wax, nee na ay ñooñu day mbugalum Yàlla ak rëbbum Yàlla wàcc na ci seen kaw, ndax ñooy tooñkat ya. Yàlla na nu ci Yàlla musal, mbokkum jullit. Kon lii mooy saar wi nga xam ne moom la doon fàttali, muy hal ataaka xadiisul gaashiya, hal ataaka xadiisul gaashiya. Kon foofu la saar wi yam. Mbokki jullit yi, noo ngi ñaan subhanahu wa taala rabbuna mu boole ñu ca ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Noo ngi ñaan Yàlla rabbuna subhanahu wa taala mu saxal ñu ci siraat al mustaqim. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala rabbuna mu defal nu jàmm fi dunya wa fi l axira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.